Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Maa ngi tudd Nabou Diop, waaye ñu gën maa xam ci Nabou Dash. Man ak Gouye Gui moom suñu ànd mën naa ne du tay, parce que ñun ñaar ñoo defandoo lépp. Waaw, lépp nag la ñuy wax ci internet bi mooy loolu noonu.
Noppi leen yéen.
Xamante nañ bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ñi nga xam nag dëgg nag xam nañ man ak moom na suñu diggante.
Moom ñëw na léegi ci état bi nga xam te ni ci lañ ko jàppee, mu wax tam ni ko moom ki nga xam te ni moom leen taxal ci affaire yi daanaka rakk-rakkaatam la. Alors nan ngeen dundee situation yooyu ànd koo xam te ni tamit noonu la xaritam?
Waaw, comme ni mu ko mën a waxee rek, moom chaque jour xolam moo koy tooñ. Waaw, amaana xëy na xolam tey moo ko xolam daal lu mu ko digg rek loolu lay def. Jàppale nit parfois xam nga rek moo lay dugal ci lu bëri, mais moom daal su ma sañoon daal mu defaraat toogaayam. Amaana nag TikTok bi nag ñu wax nag lu ne. Dégg naa ci nag façon wax bu ñaaw bu ne. Ndax boobu ba léegi ba bu naa ne sax boo xoolee sama bët sax nga xam ne dégg nelawuma boobu ba léegi. Ndax ñi ngi yàq sama der, ñi ngi naan woo milieu yaa ngi nii, amul lu ma waxul, ay cagangaat.
Man mii sax dañ ma doon saaga.
Ay cagangaat Xamante ngeen comprendre nga, di wax ay wax yoo xam ne amul sens, amul sens.
Am na ko ma ci saaga.
Gis nga nit balaa nga kaa jugé day fekk nga xam ko. Barki Seydina Mouhamed, man ak moom du question ngeen toog fi caméra yi wër ma moo tax may wax de. Dama nekk tolof tolof, man moom xam na jarul may wax. Moom xam na gisuma benn xarit de, moom laa gis mu yor jëkkëram. Barki Seydina Mouhamed, muy togg añ dama yee fajar. Barki alxuraani karim Fatma, man du ma def, man du ma kanaara, du ma defe yaa sama waay la. Barki Seydina Mouhamed, mais dama ko ne mu defaraat toogaayam. Cat nag du weesu, mais ñii di waa ay gulu gulu du gis foo jógee ay aadamoo di wax ay wax yooyu noonu ba Zikaza dugg si commentaire di wax ay wax. Buzz lañ bëgg. Nit booy wut buzz bu ko utee si doomu jàmbur. Doomu jàmbur boo xamee boo xamul luñ ko bootee rek bul wax. Ñii dañoo wex ay làkkat lañ.
C'est le mot la pire.
Man ak moom ba ñu lay ànd ba tey, barki Seydina Mouhamed, doom amul suñu diggante man ak moom. Ma lay wax ne yàgg na ñu bokk école defandoo lépp. Barki alxuraani karim fanaan.
Kii nii assisté ko hôpital si ay arrestation wala ñu may téye, kon du ma mës a teg sama tànk foofu. Wala su ma leen affaire de agression la tey, du ma fa teg sama tànk ba ñu may téye di sonal sama famille, di sonal sama am di jaam yi, ñoom ñëpp maa leen di baalu ak ñëpp, sonal naa leen.
Sa yaay nga xalaat sa xol bi jeex.
Waaw, sama yaay.
Nga jooy ak
Su ma xalaatee sama yaay, sama mag, sama rak, sama doom ak samay nit, samay tànt, ak su ma xalaatee famille bi daal du ma mën nekk, damay jooy ba tey mooy si mujj. Ba tey si mujj rek damaa jooy, dama taxaw ma jooy ba kii bi nee ma ne lan la.
Yan moment la, yan moment la, yan heure la, yan heure la?
Ay 8 heures, 9 heures yooyu noonu lañ ma yóbbu foofu noonu, ma jooy.
Oh.
Ñu lay monote di la yéegal, ngay romb sa yaay yooyu, dafa métti, neexu si xol.
Wala ngay ñu lay monote, ngay romb sa doom nii, neexul daal, neexul sax si dégg-dégg wala si gis-gis, si loo xam ne que sa yoon nekku si, dañ la tuumal kese.
Mais bi nga dugg see da nga kott sa rakk ji.
Waaw, dama kot sama rakk ndax moom sama xarit la, na moom fekk na ma police ba mu am lu ko métti torop, mu ne nii fi nga nekk nii yéenewu ma la ko, su ma soñoon ma may nekk fi nga nekk nii, yow doo fi nekk. Ma ne ko garaaw, ma ne ko Yàlla mooy buur, moom mënuma si dara. Su nekkee Yàlla day àtte kay, Yàlla dina setal sama der. Su nekkee lu rafet laa si jublu woon ba lii fekk ma si, maa ngi sant Yàlla. Moom na muñ, na neexu si xol nga ñëw nga fekk sa mag ñu téye ko si ay giri.
Sa relation ak sa rakk bi dafa mel ni.
Ah, sama xarit la moom, ñoo ànd si lépp, sama xarit la, sama lépp la.
Sànq ba léegi yaa ngi wax jooyoo, mais bi nga waxee ci sa rakk ji dafa am lu jóg ci yow.
Waaw, parce que sama xarit la. Sama xarit la, sama xarit la, sama lépp la, moom rek laa am. Waaw, benn bu góor bi rek lañu am. Sama xarit la moom, wax dëgg fa Yàlla, lu ko métti daf may métti.
Oh, nga ne Assane.
Yàlla noppi na, bilaahi, Yàlla baax na. Sama yaay du am lu ñaaw, war na Alaaji Faalu Mbaax. Man sama yaay du am lu ñaaw. Yàlla baax na, xam nañ lépp, gis nañ lépp, lépp leer na, Yàlla seedal na lépp. Sama yaay bu nekkoon tey jii yaay ju bon la, tey jii ñun du ñu am lii nii, lii nii yëpp duñ ko am. Bilaa walaay, lii nii xam nañ fii, man fii xam naa fi ñu baax, xam naa fi ñu bon, xam naa ñu bëgg, xam naa ñuy bañ. Mais dañuy bëgg rek wala ngeen bañ, Yàlla baax na, Yàlla noppi na, bilaahi walaay. Bul romb ba sëgg bu si rusa xool nit, foo bëgg jaar jaar fa, bul am sens interdit fenn, sigil fépp, Yàlla setal na sa der ba mu leer nañ. Lii nii yëpp sa liggéey Yàlla, Yàlla baax na.
Mais bu mu dugg see da nga ko kottu. Lan la?
Waaw, dama koy kottu.
Ak moom lan la?
Waaw, dama koy kottu ba ma ko fekkee si police bi la laa ko wax na laa mën a def ba yow nga jóge fi nga toog nii, man nekk fa. Est-ce que du ma leen wax ni comme man maa Nicolas, ndax doon naa ko jéem a ràngu foofu noonu, man wax naa ko ko te ñu ngi waxal nit koo xam ne tamit yoonam nekku si Nicolas boobu noonu ñuy wax, moom moo ànd ak booy bi, yoonam nekku si, nekkaanu si. Fayeexu bor la nii rek, te kii si ay nelaw la yeewoo, te xam nga tombe waral ay gaaf waa tombe moo waral ay gaaf, lii lu waroon am la rek, xam nga, te fii nii lañ jaaree xam ñu bëgg ak ñu bañ, ndax ñuy wax yëpp dégg nañ leen, ñu ngi gis lépp di dégg lépp. Yàlla baax na, wax nag bal la, te bu génnee rek day dal. Waaw, bu dalee nag bul xam luy ñëw, Yàlla baax na.
Ndeysaan, am na solo Rougui, seede yi nga xamante ni sa rakk bi seede na ko, dégg nga li mu wax, nee na moom bu sañoon da ngay génn moom mu dugg fi nga nekk. Kon am na loo xamante ne ndeysaan mbokk ko lal waaye famee ko lal. Rougui, nee naa la bi nga waxee si moom léegi-léegi da nga jooy.
Waaw, moom sama xarit la, moom rek la ñu am, benn bu góor. Sama yaay ñett doom kese la am, Ami siis, Rougui siis, Assane siis, ñun ñett ñi ñoo bokk ndey ak baay.
Ndeysaan.
Ñoo ànd si lépp tamit, soo ñëwee doo xàmmee sax. Waaw, sama yaay moom xolam la, Yàlla na ko Yàlla fay xolam, sonn na torop, nelawul. Nee naa ko na ma baal àq, baal naa ko àq, baal naa sama turandoo àq, baal naa leen ñëpp àq. Nee naa leen baal ma àq, nee naa sama yaay baal ma àq, sonal naa ko, nelawul, ñoom ñëpp nelawuñu, ñëpp jooy nañ. An wax yi ñaaw yi tamit dégg ñii di wax nii di ma juger nii, bàyyi leen di ma juger.
Ndeysaan.
Bàyyi leen di ma juger. Ngeen di wax wo amul, amul. Police Grand Yoff su nekkee ñoom tur la ñu bëgg, ndax lii nii mënuñu si defeere nit. Ah, seen bëgg tur moo tax tey ak tur bi ak son bi moo war a tey ñu defeere ma si, ndax bëgg tur. Am tur nekku si man lañ koy amee.
Balaa maa tëj rek, sa diggante ak Ami Ciss, xam nga mënta ñàkk, sa mag la. Naka taxawaay? Naka la
Gis naa taxawaayam, moom ñëw na police ba sax di xuloo.
Ndeysaan.
Ñëw na fa di xuloo, ñu koy dàq mi dem di ñëw di xuloo ak ñoom. Barki Yàlla, xuloo na fa ba sonn.
Ndeysaan.
Billaahi, wante mënuñu dara loolu. Man tam ñoo bokk, man dañuy ñëw sax di muy xuloo, ma koy naan bul xuloo, man mi sax xuloo naa ak ñoom. Ma ne leen bàyyi leen kenn dàq, man duma criminel, duma sàcc, duma agresseur.
Ndeysaan.
Waaw, ànduma ak tamit ku bon, ñun bonuñu, dañoo baax. Waruñu ñëw di ma sees ñu koy dàq. Métti na, xuloo na moom. Moom tamit sama mag la, ñoo ànd si lépp. Chaque jour day dégg lu nekk si TikTok bi.
Ndeysaan.
Day dox sa di dégg lu nekk. Ànd sant Yàlla, yéen waa TikTok bi bàyyi leen jaamu, bàyyi leen Ami Ciss, lu nekk ngeen di commentaire.
Ndeysaan.
Commentaire di wax rek, di wax lu ñaaw rek.
Doudou, pour terminer, lan kàddu lay wax ci violence bi nga xamante ne jamono ji ça déroule? Saa su ne tamit nit ñi ñu ngi ciy wax, tey nga nekk victime boo xamante ne ci lu mel noonu lañ la arrêté. Lan ngay wax jeunesse bi ci violence?
Ah, bëri na, métti na, ndax feenee man fekk naa fa ñu bëri ñoo xam ne tey jii nii Dañ leen tuumal, dañ leen tooñ, ñooy noonu ñu leen di tëj kaso. Boo xam ne xamuñu sax fi ñu koy waxee, bëri na de. Métti na de, neexul si xol
Mais ngay wax lan jeunesse bi aussi si violence bi, parce que saa su ne ñu ngi leen di dégg si
Jeunesse bi.
Nañu arrêté.
Agression bi ak yooyu noonu.
Arrêté agression bi fee métti na de. Fee ne métti na, tar na, yombul de. Ku leen ne yomb na wala kii na, dañuy fen. Dañuy arrêté ay da ngay gis sa rakk rakkaat koo xam ne judduwul sax, ñu ngi koy tëj ay 4 ans, 5 ans. Si affaire de agression yu ñàkk fayda yi nii. Nañ ko arrêté. Nañ arrêté. Na booy yëpp arrêté. Man santuma kenn mu dem sàcc wala mu jël alalu jaamu. Nañu bàyyi alalu jaamu, ñu dem liggéey.
Ndeysaan.
Man may wax sama rakk bi, loolu laa leen wax, nañu dem liggéey. Amul sens, amul mucc, amul avenir.
Ndeysaan, jërëjëf Rougui, kontaan nañu.
Maa leen gën a kontaan.
Di la wax ni àdduna nii la. Des fois Tuuma du ñàkk.
Dugal na la.
Non, garaawul, àdduna bu jarul tontu.
Ah.
Xam nga, waaw, am na yoo xamante ni jarul tontu, dégg nga.
Te man du ma tontu kenn. Man képp ko wax, bàyyi naa la ak Yàlla. Nga si wax lu la wóoru, bàyyi naa la ak Yàlla. Nga may waxal lu ñaaw, bàyyi ak naa la Yàlla. Ngay wax loo xam ne leeru la, bàyyi ak naa la ak Yàlla. Képp loo si waay wax, bàyyi naa la ak Yàlla. Ma Rougui Ciss na waxuma, waxaluma kenn, demaluma kenn, sama yoon nekku si kenn. Ku ma romb marché Grand fi nga ma rombee sama place yaay, fu dul place na bu bari doo ma gis feneen. Fréquenté wu ma kenn, sama yoon nekku si kenn, dugguma si kenn, yem naa fi ñu ma yemloo. Waaw, man loolu laa am pour wax.
Ndeysaan, jërëjëf, jërëjëf.
Waa mani, ana ñu bëgg lu baax? Ana ñu bëgg ay sañse yu rafet, am classe ak élégance? Waaw kay nag, may leen ma nopp. Bërëb bu baax bi du fenn fudul ci Sam Al Maktoum Boutique. Sam Al Maktoum Boutique, yokku seen taar rek moo ko tax a jóg. Ba tax na mi ngi leen di proposer ci wàllu sañse ay articles yu bëri lool te ute, lu ci mel ni ay vêtements traditionnels hommes et enfants, ay dàllu góor, ay babouche, ay carax, ay marakis ak yeneen. Am na sax ay dàllu jigéen ak ay produits cosmétiques. Waaye yemu ci de, ndax Sam Al Maktoum Boutique indi na leen itam ay jàllaabi ak i abaya yu méngoog jamono, ndax ay conteneur am mu ngi jóge ba Maroc. Lépp lu leen intéressé ci boutique bi, mën ngeen ko am ci ay njëg yu xewale lool sax. Kon nag gaay, waa Sam Al Maktoum Boutique ñu ngi leen di xaar ci seen bërëb bu yanj boobee nekk ca rond-point Liberté 6. Seen numéro téléphone 76 875 38 38 wala 77 597 19 49. Sam Al Maktoum Boutique daal, kenn du yéen ci mim réew.
Dénk leen ma seen nopp biir, ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.